Café nii ñu ngi koy kaf di ko ree, mais combat bi di nga ci wéet te di nga ci sonn. Loolu dama la ko wax léegi.
Man xanaa may bokk ba ne dinaa ci wét.
Non, combat bi di nga ci wéet te di nga ci sonn.
Lan mooy wét lan?
Combat bi sot dina ci am.
Ah non, Yàlla lañu yaakaar, moom lañu gëm. Suñu liggéey duñ ko caaxaan, duñ ko kafe. Te du ma liggéey yàgg ko ñaan ba Yàlla jox ma titre bi, may am benn combat di ko caaxaane, jamais de la vie.
Ba xam nga ni roi des arènes bu daanu ci réew mi dañ laa sot.
Non, yooyu wax dëgg Yàlla, xam nga nag nit ku nekk ak gëm-gëmam quoi. Xam nga li nga xam ne gëwuma ko, loolu dama koy faral di wax suma à chaque fois su may wax moytu li, moytu li, man li may moytu léegi, su ma ko moytu léegi lan laay def? Xam nga, maanaam aw ma lu may moytu, lu ma war a nekk laay nekk. Suma entraînement du ma ko caaxaane. Am na ay mbokk, am staff. Ku ci nekk sa rôle yaa ngi koy def. Kon léegi lan lay dox di non lu muy tiit ay soto yooyu, man du ma yooyu.
Ah, Siteu bu amee ñu mu àndal ci combat bi.
Ku am lu muy sot mu def ko ci boppam, li ko jëmale kanam. Tu as compris? Ku am li nga xam ne da nga koy sot pour galgal gële wala jàpp ko def ko li, def ko sa bopp mu nekk li lay jëmale kanam. Man Yàlla la yaakaar, gëm ko, nekk suma liggéey, aw ma leneen lu may sóor ak ay sot, non loolu.
Dégg naa bu am ñu bëri ne combat bi bokk na ci combat yi nar a gën a metti ci sa carrière.
Ah non, loolu moom xam naa man lay xam sax rek quoi. Xam nga lu daan nag lu mag du yàq mbopp. Yàgg nekk fi ay gan ci làmb quoi. Chaque combat nga dégg loolu musul dégg ci benn combat bi. Waaye nag ñun lépp incha Allah ñun ñu taxaw di xaar. Waaw.
Da yàkkamtiwaat nga dajeeg Siteu face to face bi.
Non, loolu kay wax ju yàqu la. Man moom xam nga ak samay affaire moom.
Waaw.
Mbër mooy bëree moom yàkkam dinaa xam na waaw.
Dégg naa keroog sa premier face to face bi am na benn koo xamante ni sa staff mystique la bokkoon, nga gis ko mu ànd ak Siteu. Sa kanam changé na ci loolu, dégg naa ci commentaire yi ah.
Loolu moom sa xalaat la.
Waaw, gars yi ko.
Am na yoo xam ne nekkatuma ci ku ci kii, da nga may woowee far rek da nga may.
Ah, mais loolu mënul def différence ci combat bi.
Waaw, kooku ban année laa gëj a gis, yàgg na ko mu gëj a gis fi matul 10 ans.
Mais gars yi bi nga gisee waa ji.
Waaw.
Bi nga gisee waa ji sa xel bi jaxasoo na.
Naa la yow mën nga bëgg a xam sal. Waaye am na nga xam ne man yëngalu ma.
Loolu frégué wu la quoi. Jaxase wu la.
Moom am na lu mu waxoon daal, comme Siteu am na lu mu wax Beuz. Ba loolu tiital Beuz. Ba Beuz ñëw fii ci plateau bi di la ko wax. Yow aussi am na la waxoon. Nga ne maanaam yow moom tamit lu muy gën di wax mu gën a métti si moom. Est-ce que aussi mën nañ xaarandi tey yow lu tamit loolu nga waxoon tey nga def ko, nga ñëw ne boy bi kii dama koy jàpp corriger ko ndax wax ju bëri ci, wala dama koy jàpp corriger ko ndax cëfër cëfër ci? Est-ce que loolu tey mën nañu xaarandi ci, wala dama koy jàpp corriger ko ndax cëfër cëfër ci? Est-ce que loolu tey mën nañu xaarandi ci combat bi?
Xam nga booy lu ko tiital, man tiitalu ma man. Moom mi ko wax mu tiit. Man loolu est-ce que du ma def ay ree, du ma def ay ree. Mais li ma waxoon wax dëgg Yàlla génnuma ci logique boobu laa nekk. Man ku ma xam-xam ni du ma caaxaane làmb, du ma ko foowee. Li ma la waxoon ci laa nekk ba tey incha Allah.
Te loo waxoon nga ne?
Fàttali ma ko.
Non, da nga waxoon wax ci li muy gën a bëri rek muy gën a métti ci
Waaw, mais mooy rek rek bii paa ñoom waxuñu sax quoi. Waaw, mais li ma wax rek wax
Yaa ngi juum de.
Tekkaaralu Siteu.
Yaa ngi juum de. Modou, dañuy def festival. Di def place du souvenir. Jàmbaar yëpp Siteu. Ne ko Siteu calmal fu ñu koy defee ak yooyu, Siteu ñëw calme, mais bu nekkee da ngay jéem a naan ay dafa yaru yooyu, mun na metti ci yow de.
Ah, man moom wax dëgg Yàlla li may wax rek.
Jàmbaar doo dalal Siteu.
Amul adversaire bu ma amul. Lu coow lu ne. Man maa ngi xaar ñu affaire yi gën a tàng vraiment.
Da nga yow boo Siteu tàngal affaire bi.
Non, bu tàngul sax ma tàngal incha Allah.
Bu tàngalul.
Ma tàngal.
Ah Lamine.
Waaw.
Mais tekkaaralu Siteu bi Modou Lo naa jaaxalu la. Combat bu taxaw def na 4 mois wala 5 mois bi mu taxawee ak léegi, benn yoon lañ ko dégg mu wax ci. Mooy keroog bi ngeen taxawee ñu jàkkaarloo yéen ñaar. Sur ci lu xam te liggéey tey.
Mais c'est normal, xam nga combat royal lay bëre, Yàlla dogal ni musu ko bëre, mais faaw mu am fu mu teg affaire yi. Mais nag fu mu ko teg 10, ñun teg nañ ko fa 20. Lu mu bëgg-bëgg combat bi ñun ñoo gën a bëgg lépp. Mais moom c'est normal nekk ci comme liggéey parce que xam na quoi, xam na li koy xaar, amul dara lu yomb incha Allah.
Lan nga yaakaar ne moo koy xaar?
Non, li koy xaar yi ñëpp xam ngeen ko. Bisu Modou Lo dara du yomb boy, waaw.
Dara du yomb ci yow, dara du yomb ci yéen.
Dara du yomb, dara du yomb ci moom incha Allah.
Kon yow daal lépp a yomb ci yow.
Non, waxuma lépp a yomb de, mais dara du yomb fekk daal, mais dina.
Mais sax Siteu
Bul wax la jarul. Comme moom war a def face to face bientôt. Moom war a def face to face bientôt.
Def na fa jaloore de. Waaw, Siteu moom bu la daanee moom mooy nekk gouverneur Parcelle.
Naa loolu moom wax dëgg Yàlla.
Daan na fa Zos, daan na fa kan, Papa Sow. Ñaari adversaire la fa am, ah. Mansour War promoteur bi, amateur bu mag.
Ku yàgg dugg Parcelle.
Waaw.
Jaxase fa. Ñëw naa jaxase na. Waaw, ñu yàgg nag laa la wax ci su si yàgg. Wala ñu am na itam dugg na Parcelle li ko jëfa. Maa ko frère.
Waaw.
Daa ma ñoon duggoon na fa.
Dafa jëfa.
Am fu ma jaar ak bopp.
Waaw.
Bari na. Ama Baldé dugg na Parcelle moom la jëfa jaar na. Mooy loolu. Même ba ci Boy Niang, parce que bëri na fa ak ay tool fa ak ay bari. Yi noonu lay demee rek, incha Allah.
Kon Siteu bi mooy dernier chance am.
Bu soobee Yàlla.
Père Bara, ndax am nga question pour Modou Lo, question?
Waaw, man de xam nga sama question du bari. Xanaa di ko wax rek ni moom ni mu def ba fédéré Parcelle ba mënatoo xàmmee ku bokk ci écurie Modou Lo, ku bokk fële, ba fédéré ko ba Parcelle nekk benn ci lu jafe ci guddi yi ñu toll ci mbiru làmb ak dëkkuwaay yi ak gox-goxaat yi. Ni mu def ba fédéré leen ba ñëpp nekk benn, ba bu jógee mënoo identifier. Léeg-léeg muy bëre, nit ñëw ni ma ndax kii écurie Modou Lo la bokk wala déet, ma ne ko lu ma ci xam, yéen yéen a nekk foofu kay, yéen mën ko vérifier. Loolu bëgg naa mu dikkal ma ci. Beneen bi ci topp nag mooy Ba réussir ko.
Benno Parcelle nan la def ba réussir?
Beneen bi ci topp nag, damaa gis ni ki muy bëreel combat bu mu jógee rek.
Tegal foofu sa baaraam, après ñu ñëw ci loolu noonu.
Waaw, loolu benn Parcelle moom wax dëgg Yàlla dañ ci féliciter d'abord Papa Sow ak ñoom Yékini Junior, parce que def nañ ci jéego yu rëy rëy, te loolu moom moo war a am. Li ñuy wax ñu mënul ñu ñi nga xam ni warul ñaaw, dafa war a rafet. Xam nga, parce que du dem ba lamb boole ñuy bëri suñu biir. Kon dañu war a ànd, te defe naa ku ci nekk daf ci am avantage. Muy ci man wala ci xale yi, parce que li may wax, Parcelle am na lépp, façon mbër boo bëgg am na fa. Xam nga, te li ñuy wax, c'est l'union fait la force. Tey mbooloo moom mooy doole. Di soññaat, xam nga, suñuy rakk rek nga xam ne sport la ñuy def, te ku duñ naan ku yokkul ku ne yaa wàññi. Donc nag war nañ ku ci ne war nga bokk ci ñuy yokku. Muy ku nekk rafetal diggante yi ñu suñu biir, comme làmb mënuñu boole mukk, nañu jàppalante, boole force yi. Bu ñu boole force yi, lu ñu bëgg rek mën na ko am. Mën nañ ko am ci làmb. Parce que li may wax encore, Parcelle am na bu nekk, bu nekk ngi fi. Benno bi moom wax dëgg Yàlla dañ ci félicité tey Papa ak Junior, bokk na ci ñu ko initié, ay père ba bu baax a baax. Xam nga, ñaan daal Yàlla dàq saytaane mu gën a dëgër incha Allah, ba lu ñu yootu jot ko incha Allah Parcelle.
Nga ni ki muy bëreel?
Ma ne ki muy bëreel nag dinaa ko ci ñaax.
Waaw.
Ndax kenn weddiwul ni Modou Lo mooy favori. Loolu moom koo ko laaj ci mbedd mi sax dina la ko wax. Moom mooy favori bi. Wante nag mi ngi bëre xale boo xam ni combat bu mu jógee buy dellusiwaat day gën a baax. Bu fekkente ni nag nit ki da nga koo raw, muy yéeg di yéeg ba tey ji nga may ko chance ngeen di bëre. Bu ma ko xeeb, bu ko guddi la, boo ko dàqee lu mu lëndëm lan dina dellusiwaat. Kooku nag du question bu ma koy posé, dama ko ciy ñaax. Beneen question bi sama doom Mansour balaa koy jox. Mansour, dañu gis ni combat yi nga xamante ni moom nga tëgg yëpp ay sponsor yi ñëwaguñu. Est-ce que yow yaa yemale noonu wala ubbeegoo say bunt pour sponsor yi wuyu si la ak ñan ñoo ñëwagum?
Waaw père, li nga wax dinaa ci sawar a tontu un peu. Pour les sponsors moom, xam nga démarche yi dafay xaw a compliqué, surtout ak situation financière dëkk bi. Mais maa ngi jox rendez-vous ñëpp ñuy poser question yooyu le 28 septembre. Bu ñu ñëwee ci face to face bi, dinañ xam yan sponsor la Jàmbaar décroché, parce que am na sponsor yi nga xamante ni pare nañ pour accompagner Jàmbaar, lépp tënk nañ ko. Donc dañuy xaar rek jour face to face bi mu nekk une surprise. Ku toog seetaan di nga gis sponsor yi ñu ci àndal.